Min dunyaahu du sax jubbanti, kooku falsafaam la. Axasu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Sama bàyyi ne ma sëñ bi daa waxoon ne Cheikh Abdou Khadre Jilaani di seytaane daana ko ñoos di daw. Ba ñu ne ko lu ko waral, mu ne daa bàyyi woon adduna gi lépp, moo tax seytaane amoon ci moom aw yoon. Boo xiifee ba xiif, seytaane da nga bëgg a lekk, soo raflee bëgg a suturlu nangam nangam. Sëñ bi nag ne man ma ne axasu min dunyaahu zaadi lil jinaan, maanaam léegi jël adduna def ko mattiye lil axira. Dégg de, axasu min dunyaahu la ca lew, la ca dagan, zaadi lil jinaan. Ñu ne ko lu muy jur, mu ne wan xaadalil hawa wala sa safal jaan. Salaay salaam ne woon na kenn du gëm ci yéen fekk li ma andi dëppwut ak bànneexam. Soo amee loo yor, loo mos, loo sutur, loo nangam, doo ñee kenn ba koy soxore xanaa. Wala safal janaan, sa xol day laab set, ndax yow amoo soxla, ndax yow sa xas die bi dëgg da ko war a tawhiid def ko yàlla. Te boo soxlaa lekk ak naan, xas die bi kon léegi day tasatut. Sëñ Tuubaa foofu indi na fi lu am solo, nga xam ne du ma ko firee sax ne kat day orienté wala boog orientation daal la wala falsafa moom. Nga xam ne kon dégg kon tasawuf kon da am na kon léegi nazariya, am na vision du monde. Léegi nag tasawuf moomu wax ngeen tasawuful islam yi, ndax am bépp diine boo dem tajriba ruuxaaniya ba la ñuy tuddee tasawuf mystique. Diine joo dem a tajriba ruuxiya li dalika diin, loolu la ñuy tuddee tasawuf mystique. Boo demee ci buusiya am nañ ko, am nañ nga xam ne buuda danaan la yàlla moom kenn du ko seet, ndax yàlla tëj sudut, nekkut lu matière. Daal di ne su borom bul ko wër yow, li am solo ci yow mooy nga seey ci moom. Nirwana atamahi fii saati lay taala, atamahi mooy nirwana. Mu ne loolu la, waaye yow bul yitte woo di wër yàlla, déedéet, yàlla moom nekkul fenn. Dégg nga xalaaj sama waaja Cheikhil xalaaj bañ ko laajee ay ayna laa, lam tontu woon kayfa yusalu bi ayna wa huwa allazi ayyanal ayna. Oh, kooku sëñ bi, kooku tawhid ji kawe na. Ayna laa, mu ne kayfa yusalu bi ayna wa huwa allazi ayyanal ayna. Ki nga xam ne moo bind fu nga naan fu mu, ki bind fu mooy makkaan, nga di ko laaj naa ko fu mu, fu yàlla ne déet, mu ne déet waay, fu yàlla ko bind. Sama bàyyi li ma waxoon ne ma lu jëm mu far, lu jëm mu far. Kon yàlla moom mu ne su ko laaj ci ayna, ndax ayna dafa jëmmu, te yàlla jëmmu wut, ndax lu jëmmu far de, lu jëmmu day jeex. Boo demee ci scientifique yi, al madda dafa am lu ñu tuddee alxusuru zaati yi. Madda, Oustaz Balla, alxusuru zaati yi, matière niñ ko bindee luy jeex la. Scientifique yi la de, ñi nga xam ne ñoom xamuñu yàlla, ñoom nee ñoom donte ne walaw sa'altahum man xalaqa samawati wal arda, fekk ñuy nelaw bu leen ne pëkk pëkk la yaquluna la. Waxuma foofu de, ki am jot la, ki amu péex nga di ko laaj naan yàlla, ah man uma jot gi. Waaye saa su wéradi woon, boo ne ko yàlla, mu ne waaw yàlla kay xam naa ko, mooma moo wéri jël kay, te moom laa bëgg mu faj ma. Médecin yi ne ñu xamuñu ci dara. Xam nga ko kooku gëm na yàlla. Jaafar Saadiq bu ko waajee ne ko ay na laa, mu ne ko ndax mas ngaa dem ci, mas ngaa dugg ak gaal, mu dem ba ci digg ndox mi, mbeex mi, mu ne ko ngeen yaakaar ne gaal gi day këpp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fu seen xel dem? Mu ne ko yàlla. Mu ne ko kooka yàlla. Waaw, Jaafar Saadiq alayhi salaam. Kon moom diyaanaat yëpp, diyaana nasaraaniya yi, al yahudiya yëpp rek, ba ci sun diyaanaat asiririya alqadima, ba demee ci Séréer yi nga dégg ñu la roog sen, roog sen. Kooku ñoom tawxiid yi ñu jox Yàlla, tawxiid xaalis la. Roog lu nëbbu, sen lu kawe. Oh, alxafiyul mutaal. Séréer kon ñoom fi ñu toll ci tawxiid kawe na de. Loolu nga xam ne kon bépp diyaana al jaanibu ruuxi ba la ñuy tuddee tasawuf. Léegi nag boo seetloo taxbiir bi ni ñu koy taxbiire, boo dikkee ci falsafa, taxbiir bi fa lay taxaw, ñu ñëw ci falsafa. Su ma defee feedback da nga xam lu tax ma taxaw fii jëm fee. Falsafa moom mooy xereñ téef. Xaw ma professeur Songe moom ñuy wax noonu, daje nag moom kër sëñ Soy, kër sëñ kii Soy bu waay Seydou Samad, muy wax lu baree baree bari. Ma laaj ko ne ko falsafa mooy lan ci wolof, mu ne wolof amuñu ko. Ma ne ko baat bi fu mu jóge mooy lan? Mu ne ma baat bi mooy soofoos. Ma ne ko Pythagore ko wax. Ma ne ko Pythagore rek, waaye nag Pythagore ma nga jàng Égypte di. Ma ne ko Pythagore ma nga jàng Égypte. Ah, léegi yow moom tilmisul far xaw ma leen égyptien yi la. Léegi nag nga ne yow léegi falsafa mi ngi juddoo ci Pythagore, kooku yéen mën a wala maanaam ma ne ko falsafa mooy xereñteef. Mu daal di xaw a tàng nag, ma ba ko xam naa ne tàng na. Xam nga ab philosophe xanaa wër tàng moom de. Ah, bu ne wax xel dong lay wax xel looy tàng. Man daam kat say argument jeex xanaa kon wala yaakaar naa nga ne léegi ma ne waaw, professeur bii ñuy soow ba noppi moom li mu xam mënu koo indi ci làkkam, ndax kooku dégg na. Am na Jibril Jibi Jaxate, ku ma naw la, sociologie, ilmu ijtimaa la mën a wax ci wolof yu leer naññi. Kooku dégg na moom, kooku dégg na lam jàng. Léegi nag kon falsafa du dara lu may xereñteef, du maanaam du dara. Falsafa du dara moom, du dara. Xereñteef mooy lan? Xereñ ci say xalaat, sa comportement, say wax, say jëf. Waaw, loolu mooy falsafa. Waaw, du dara de. Ah, jërute yëkkati ba mu kawee ba mu tiim la, doo xam foo jëm. Falsafa du dara. Falsafa daal mooy xel képp, xel conduire la. Moo tax buñ ne alaaxatu falsafa ak nangam, nañ bàyyi xel ne xel marjiyatul xel mooy xel. Xam nga diine moom marjiyaam leneen la. Ah, maanaam léegi diine daan Yàlla nee na nangam na am xel nag moom marjiyaam al wahida al muxtaraf biha mooy xel. Waaye nag bàyyi xel ne Kant defoon na naqd al aql al xaalis, naqdu aql al amali. Xel nag Kant jàmbaar la, daa jékki-jékki ne waaw, mu ne xel mii ñuy soow rek naan xel xel moom nag moom kenn taxawlu ci moom ba xama xool ko. Xel xel yow yaay kan yow ba doon ab sultaan boo xamee ne da ngaa ne ci suñ kaw rek naa ñu xel xel. Kant ku jàmbaar la. Xam nga sëñ bi boobu projet bu rëy la, naqdul aql. Te kat naqdul aql bi adawaatil aql, foofu problème bi nag, xel boo koy naqd mënoo ko génn de. Xel soo ko dee naqd mënoo ko génn. Kon léegi aql marji'iyatul aql moom aql képp la. Sooy wax ak moom, wax la ak moom ci xel. Moo tax kon alaqatu al falsafa ak nangam mooy alaqatu loola ak xel. Tey misaal, tey ñu ne alaqatul falsafa bi diin, waaw, mooy xel, mooy alaqatul aql la bi naq la rek la di. Maanaam léegi yow naql bii ayuhuma asbaq, bu jiitu aql ak naq la. Gaa yi nangam, oh, bu dee rek salafiste ñu ne waaw, naq la, naq la, naq la moo jiitu, mooy lépp. Ma ne waaw, su ma la bëggee joxu am njaayeen, ma bëgg koo joxub ceeb, mu jox ma jox ne ma, ma ne ko fan laa la koy defal? Mu ne ma def ko foo ko de ma defal sotti rek. Ma ne ko foo ma koy sotti? Moom amul inaa bu ma ko sotti, foo ma ko sotti? Man alaqalu mooy inaa bi.
Bi talaqi an naqla. Kon léegi alaaqa bi jadaliya la, du ayyuhuma asbaq min al axar, déedéet. Xàq la marjea moom leer na, doo gëm diine te amoo xel, wala at taklifu wala al aqlu manaatu taklif, loolu la usul yoon yi wax, wala. Kon léegi yow xel mooy bool bi nga xam ne ndab lu jëkk li nga xam ne moom xel mooy ndab li nga xam ne moo jiitu ci nit. Nit ku ne xel moo jiitu ci yow, mooy ndab li nga xam ne moom ngay dékkoo yëf yi. Kon alaaqatu al falsafa bi tasawuf mooy ci ta'biir bala. Su suufiyanke bi dee ta'biir, ta'biir basiit bu simple, ku mel ne ñoom imaamul Junayd di ñoom Siri Siqati yi sax, di sax Siri Siqati yi sëriñam ba Mahruful Karxi yi, Hasanul Basri yi, ñoom ta'biir bi ta'biir la bu yomb, ni alxuraan di ta'biir la ñuy ta'biir ñoom, basiit jiddan. Kooku moom ba tey amagul alaaqa ak falsafa. Bu ñu doxee di dox ba ci Ibnu Arabi al-Xaatimi yi, nga xam ne moom man suuma maarifi bi muy tabax dafa rëy. Boo ci duggoon da nga wut ba sonn te doo ko jeexal. Kooku moom faaw mu jël adawatul falsafa, nga xamante ne demal ca maqaalam bi mu tuddee anqaa u maghrib lañ wax wala anqaa u muxarrib. Boo fa demee tuuti la. Nee na moom li, maanaam li mu bëgg a wax lépp mooy bi Yàlla bindee mbindaafoon yi ba mbindaafoon yi far ba bis bañ ci lépp ma nga ja. Te maqaala bi tuuti la, yaakaar naa arbaa safaxaat la wala yooyu. Boo ko dee liir nag te am xats suufi yi, xats moom falasifa yi dañ koy def kashfu bi suufi ak wax, xats lay doon ca falsafa. Nga am xats suufi yi, damaa boole ñaar yi ndax alaaxa bi ma bëgg a wax tax. Xats suufi yi da ngay def saa boo liiree ba mu àgg, li nga dégg soo liiraatee leneen ngay dégg. Si bi boobu maqaala mu yéeme na. Maqaala boo xam ne saa boo ko liiree, soo noppee di ko liiraat, day mel ne beneen maqaala bu yees la. Mu nekk ay xalaqaat. Bi ma ko dikkee liir, xool ko, ma ne ma xool nii mu xoromu, ma xool mel ne damaa gisaat leen, ma xoolaat, ma waaw, ma ne waaw, luy lii? Ma gis ko mu ne al afraadu rek ñoo mën a xam li may wax. Oh, kooku sëñ bi, kooku maanaam léegi kitaab bi mu rakkës, mu kasaf lil xaaya. Kooku boobu taxbiir ñu ngi ko miine ci falsafa, maanaam taxbiirun aqli la, waaye fii aqliyun du sax aqli, irfaani la. Xam nga tasawuf mooy taxbiir bu yomb bi. Irfaani nag mooy taxbiir bi nga xam ne daqiq jiddan wa mukassaf. Maanaam léegi taxbiir irfaani boobu nga xam ne moom la Ibnu Arabi di taxbiire, loolu taxbiir falsafi la. Wala man la. Waaw, kooku demal ca Sahrawardi. Sahrawardi, Ghulam Mirza ca Iran, ñoom seen taxbiir bi taxbiir falsafi yi la, wala ñu tudde ko al falsafa al ishraqiya. Ishraqiya bi mooy tëjëliyaat, ni jant bi mel rek, ni muy fenkate, noonu lañ ko jëlee, leeru Yàlla gi ni muy fenkate. Da nga dégg sax Ibnu Arabi di ko tuddee almarayal wahbiya, Yàlla bu tëjëli ci akwaan yi la cay juddoo. Bu dee aarif billaahi bi nga xam ne moom dafa mat sëkk, moom day mën a dégg ko tëjëliyaat yëpp, jàngat ko. Foofu lu am solo la. Kon yaakaar naa kon ci feedback bi da nga dégg ne kat kon alaqatu tasawuf bil falsafa mooy ci taxbiir bala. Moo taxoon ma waxoon al itaarul maarifi. Falsafa moom dafa am vision du monde. Tasawuf bu demee ba am, ba dugg ci marxatul al irfan, nga xamante ne moom am na vision du monde, su boobaa taxabiir bi muy, ni muy taxabiire xan Alxaalal wujdaaniya bi mu am boobaa tashkiila falsafiya lay doon. Waaw, sardiye bi ni muy sardoo ay waqaa ruhaniya, sardiye boobu ni sardiye falsafiya mel lay mel. Nga xam ne ni falsafa di
Boo doxalee 15 minutes, 15 minutes.
Incha Allah, du ko mat sax, incha Allah. Waaw, nga xamante ne sardiye falsafiya, xam nga sardiye adabi bokkut. Sardiye adabiya moom moo ko alxuraan ak niroo. Alxuraan sardiye adabiya bi lay doxe, di kàll ka nangam, di la joxe ay misaal yoo xam ne ku ne amatu na sax mën nañoo xam li muy wax. Bu dee nag falsafa moom ak irfaan, sardiye bi day kawe, ndax afaax yi muy ci waxe mënu koo wàccee moom. Benn philosophe daa am ku ko romb ca Yunaan, ab buur Alexandre al-Akbar ko romb, ne ko: "Waaw, yow li ngay wax de nuñ xamuñu ko." Mu ne ko: "Nu may def? Damaa war a wàcc wala yéen war a téen yéen? Ah, nu may def man?" Xam nga kooku maanaam léegi daa war a yóbbu société bi, umma bi fu kawe. Bu dee day wàcc ba tolloog ñoom, société bi du ñu dem. Boo dee teete gone, da nga koy teete ba càgg nga ba ko mu daanu, mooy tax mu am pexem dem di. Kon philosophie bi kon moom faaw day yéeg. Su fenk bi noonu la irfaan, tajriba la irfaniya. Ma andi leen ci lu xoromu. Sóoratu nangam, sóoratu Yaasin. Yaakaar naa jàngkat yëpp dañu yaakaar ne sóoratu Yaasin moom du dara moom. Ma xanaa jógewul ci yonent bi xanaa, wala ci la jógee sóoratu Yaasin. Si gars yi ab code la nag moo ne oh noonu li nu yàqal alxuraan mooy su fenk jàngaluñ ko. Suufiyanke bi bu ne Yaasin, secret bi Yaasin bépp mi ngi ci biir. Bu toogoon di wér naan Yaasin, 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 yow ngay jàng Yaasin, yow boo ko jàngee 10 yoon, mu jàng ko 1000 yoon. Léegi moom lim la ëppalee xamoo ko yow. Loolu kat tajriba la, tajriba. Damaa masa sama biir di metti, ma gént am ku ma gis, mu ne ma: "Da ngay jàng saar sàngam tifli ci, taxaw sax ma jàngal la ko." Daal ma ko jàngal, ëffal ma ko, ma ne xefeet mu sedd. Saar wi dafa gudd ci man, ma ne waaw, léegi man saar wi gudd na de. Ëllëg sa sama biir metti, ma jàng turu saar wi juróom-ñaari yoon, ëpp ci mu sedd. Ma ne ok, ah waaye ne ndekete sëñ bi kon saar wi kon tur wi kon ab code la ndekete de. Xam nga foofu tajriba irfaniya boobu mukassafa jiddan lil qaaya. Sóoratul Baqara dara la, sóoratul Baqara dara la. Loolu nag bu dee nag jànkati fuqaay ñoom xamuñu la ñoom, ah, sóoratul Baqara moom dara. Dégg nga Ibnu Arabi wala Ibnu Taymiya rahimahullah moo ne Allah Allah amul maanaa, maanaa wér ko amul njëriñ. Ma ne leen waaw, man de tajriba naa ko ba gis sa njëriñ. Ko tax maag moom bokkuñu. Allah man wérd naa ko ba gis ca njëriñ man, moom nag nee na gisu njëriñ, xam naa kon da ko wérdul. Xam nga bokk na ci xata manhaji yi nga atte te xamu ko, nga atte li ngay atte xamagoo ko, tajriba googu ba xam lan la. Kooku moom dégg nga ba Ibnu Arabi dajeeg ak Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya ne ko huwa du dara, damir boobu rek rabit nangam bay daan. Waaw, ma ne waaw, wax na dëgg. Ibnu Arabi mu dane huwa mooy tur wa, huwa mooy loo xam ne boo ne huwa waxoo ku dul Yàlla. Huwa mooy tur wa dëgg dëgg, ismullahil ansam dëgg. Sëñ Tuubaa am na xasida gu mu ko wax, nee na mooy Allah, dane ismullahi al ansam indallahi haqqan wa huwa Allah. Allah mooy Allah moom. Waaye Ibnu Taymiya moom mën naa am tajribaam booba nag gone la, nee na daa romb Ibnu Arabi mu waxtaan booba gone, man ginnaaw gone la, kon dëgg Yàlla mënees na koo jéggal. Léegi kon alaqatul kon falsafa bi tasawuf ca temps biir bala boo dee yow boo dee temps biir suufiyanke bi bu dee temps biir tajriba suufiye bi wala ruuxiye bi ni mu koy defee Ni mu koy defee, uslub bi, sardiye bi mook sardiye du tasawuf a niroo. Da nga dégg sax ñu naan la tasawuf falsafi yi, déedéet, tasawuf islam yi rek am. Maanaam léegi nag bu dee nag taabiir bi nag falsafi yi la, mën nañ koo wax ne at tasawuf al falsafi yi, waaye tasawuf falsafi amut min haysu taabiir. Kon moom falsafa lay waxe, waaye bu dee nag min haysul al usul an nazariya, moom tasawuf rek la, mooy tajriba bi nga am ci diine. Loola la ñuy tuddee maanaam naa léegi tajriba suufiya. Loola moom lakk wi nga koy làkkee nag mën naa doon falsafa, mën naa doon lu basit jiddan. Kon yaakaar naa bu jumbut ngeen da ngeen xam, da ngeen jot li ma bëgg a wax ci ne kon tasawuf moo am, falsafa am, seen alaaqa nag mooy ne naqal ak aql rek la. Naqal la moom foo ko fekk aql la koy jiitu, maanaam aql la mooy dëkk ndab li ñuy dëkkee, naq la mooy aql la. Léegi nag tasawuf ngir nga bëgg koo jox keneen, falsafa nga ci nga koy defee. Maanaam léegi soo bëggee mu nekk sardiye bu kawe, bu dee nag am personnage yi ngay waxee moom jëru ko, am personnage yi moom jërul ngay yëkkati maanaam naa léegi sa discours bi. Su boobaa moom du jar nga di ko waxee ci bi tariqatin aqliya wala mu bërhëna da ndax soo dee wax xam nga sama baay bu ne ma lu jëm mu far ta'bir daqiqa jiddan mukassaf jiddan. Xool rek loo mas a gis tëfarut am na mbub mi nga jënd daaw di ko sol summi woo ko ma ngay far wala farut, daal wa faruta, weer yi faruta, ana big ba, ana kaye ba, lépp a ngay far di. Kon léegi lu jëm mu far. Ta'bir daqiqa jiddan mukassaf jiddan, te xool ni mu gàtte. Kooku nag ba muy wax waxut ak benn waay, su waxee benn waay wax ja du am njëriñ, ki muy waxal daa xam ne xam na li muy wax. Waaw, kon ci tënk kon damaa bëgg su ma defee ncaarlu bi nii yéen na ngeen laaj nag. Ustaas yi nag soxlawu ma ñu laaj ñoom de, étudiants yi laa bëgg ñu laaj. Léegi nag laaj bi yi ma bëgg ku ma ko laaj mooy iskaliya wala muskila wala muskil wala mu'dila, bokkuñu de. Ku am iskaliya ci dara, ku am muskila ci dara, ku am muskil wala iskal ci dara, ku am mu'dila ci dara, ci fikr, ci aql, ci tasawuf, ci falsafa, ci tàggam, nga laaj ma ko. Question yi foofu laa bëgg mu jëm fi de. Yéen étudiants yi, lan mooy seen problème?
Naalam ci biir mbooloo mi di sant bu baax oustaz professeur Moustapha Diop al Kokki ci mu damaa xam muxaadara lañ ko tudde, mu neen du ko tudde muxaadara, waaye kon ñu tudde ko ard boo xam def na ko bu am solo ci diggante tasawuf ak falsafa. Xam naa nag moom dimension bi muy waxee xëy na pour nga mën koo dégg il faut nga àgg ci dimension bi doo ko mën a dégg, te mooy fi nga ko mujj at tasawuf tajribatun ruuxaaniya. Tajriba nag mooy loo xam ne ni kenn mënu koo théoriser, dañ la koy wax jaaral fii nga jaar fii daal koy gis. Yow tam boo bëggee ko fa ku ko xam da nga ko naan jaaral fii mu jaar fa daal koy gis. Tajriba mi ngi mel ne ñu ne mi ngi mel ne xorom, xorom kenn mënu laa wax lu muy saf. Su ma la ko bëggoon wax bëgg la koo jàngal, damay jël dunju xorom teg sa làmmiñ nga xam ne muy saf. Keneen bu ko bëggee xam noonu ngay def. Defe naa nag jafe-jafe bi gën a nekk ci tasawuf foofu la nekk. Bu ñu nee tajriba ruuxaaniya la ba noppi bëgg koo jàngale nazariyan, foofu la problème yu baree bari di juddoo. Sëñ Moustapha ñëw na ci fànn yu baree bari ci cosaanul baat bi, fi mu jóge ba dem accès fii, alaqatuhu bil falsafa. Mu indi ci yu am solo nag yoo xam ne nii xëy na bu nu ci taxawee tuuti daañu ci xam lu baree bari. Ci biir waxi Sëñ Moustapha waxoon na leen ne tasawuf fi kulli diyaana mooy at tajribatu ruuxaaniya fi kulli diyaana mooy tasawuf. Kon tasawuf am na yeneen xeeti tasawuf, du islaam rek, kon yeneen diine itam am nañ tasawuf. Kon mu ñu wax tasawuf islaam yi rek mooy tasawuf, waaye yeneen diine itam am nañ tasawuf. Foofu nag fi la ñuy ñëwee ci alaaqa bayna al falsafa wa tasawuf.
Bu ñu delloo ci cosaanu falsafa, Sëñ Musaa wax na ko ne mooy xereñteef. Xereñteef nag mooy kulli shay. Bu ñu nee du dara, man jàpp naa ne xereñteef mooy lépp. Lépp loo génne xereñteef amatul njariñ. Lépp lu am xereñteef rek am nga ca njariñ. Kon bu ñu nee falsafa mooy xereñteef, kon falsafa mooy ndeyu njariñ yi. Li am njariñ kon falsafa moo ci war a jiitu. Lii doon dara tam falsafa moo ci war a jiitu. Te ba ñuy xam falsafa di ko jàngale, di ko jële ca cosaan ya, dañ daan wax naan mooy ummul ulum. Booba dañoo xam lépp luy xeetu maarifa bashariya boo xam nit dana tukki, daf daan dugg ci biir falsafa. Kon dafay mel ni amul benn loo xam ne ni nit dana ko jël muy maarifa te mënoo gis ne am na relation ak falsafa, ndax falsafa mooy cosaan yu baree bari ci maarifa. Kon li ñu ko xam ne ñëpp gannaaw bi nag la maarifa commencé di infisaal ndànk-ndànk bañ agsi fii ñu agsi tey. Kon nag xëy na jafe-jafe bi mi ngi ci bu ñu bëggee tàqali diggante ruux ak aqal, léeg-léegi ab jafe-jafe lay doon. Moo tax ci yenn bindkat dañ naan la luy muqaabala bayna sharia wal xaqiqa amul. Hunaaka diinun waaxid, am na ñaari xar kanam. Xar kanam boo jël rek, waaye ñaari xar kanam yépp ñooy mën a ànd. Kon sharia nekkul loo xam dafa nekk mustaqil la, tasawuf nekk loo xam dafay nekk mustaqil la. Ñun la nag mi ngi mel ne ngay séddale diggante naan naqlu ak aqal. Naqlu ak aqlu tam lépp benn bi la. Ñaari xar kanam la yoo xam boo xoolee bii mu jox la bi, waaye mënuñ leen a séparer. Kon ngir diine mën a mat, sharia day ñëw, xaqiqa ñëw, aqlu day ñëw, naqlu ñëw. Comme nag falsafa dafay jëfandikoo xel, te xel mooy doomu aadama. Ñun ñëpp xam nañ ne xel bu génnee ci nit nekkatul mukallaf. Tasawuf bi ñuy waxtaane sax, donte tajriba ruuxaaniya la, xel moo koy laytaay. Sëñ bi ñëwoon na ci léegi ci bi muy muqaddima ne salabul ixtiyaar. Ndax salabul ixtiyaar dafay tekki nit ki dootu am xel wala dootu jëfandikoo xelam? Déedéet. Li la may salabul ixtiyaar mooy dangaa jëfandikoo sa xel ba loola doy la, nga ne man kon amatuma li ixtiyaar sama bopp. Kon sa xel moo la yóbbu ci salabul ixtiyaar. Kon xel moom mooy cosaanu kulli shay. Kon bu ñu ko génnee rek, yëf yi dootu mën a sotti. Moo tax nag ñu ne kon nit ci boppam la Yàlla mooñaale force boo xam ne nii mi ngi ci biiram. Force boobu nag quwwa mujarrada la, mënoo ko làmb rek, mënoo ko xool gis ko, waaye nag tu assir. Force boobu nag moo am tur yu bari. Kon zaawiya bi nga koy xoole moo la jox tur wi nga koy jox. Mën naa tudd xel, mën naa tudd ruux, mën naa tudd nafs, mën naa tudd wujdaan, ba mu jeex dañ koy tudde. Buñ nee xel mooy lii tax nga mën a joxe xukkum, dëgg la wala dëgg, wér na wala wérut, loolu xel moo koy def. Kon falsafa ci xel lay dox. Buñ nee tasawuf ruux la, ruux mooy li ñuy defar ci nit ba mën a àgg fi ila darajati safa wa sumu boo xam dana ko mën a may mu talaqi an nafahat al ilaahi. Noonu lañ koy toppee. Nafsi ñëw nekk sahawaat, wujdaan ak yeneen yooyu. Kon ñoom ñaar defe naa ne fa ñu ànde yàgg na, te it teqale leen dana xaw a jafe. Oustaz ñëw na ci problème zuhdu. Zuhdu, ku nekk xam na ne diyaanaatu sharqiyatul qadima, zuhdu bokk na ci ñi ko njëkk a pratiquer, jëfandikoo ko. Boo demee ci bouddhiya bi mu tuddoon nii, wala nga dem ci diyaana hindosiya, wala nga dem ci diyaana jiiniya, ñoom ñëpp zuhdu lañ doon dund. Lu leen ci yóbboon mooy ñoom dañu dem ba gis ne iraadatul xayaat ci nit mooy li koy puus muy toggoo ay jaraa'im yu baree bari. Ñu ne kon nag nañ fexe ba xatlu iraadatul xayaat fil insaan, bu ko defee nit dafa daan nekk insaan boo xam dana mën a àgg ci ila daraja aaliya. Ci misaal tey ñu ne la boo doon dox ci mbedd mi ba mu yàgg benn waay romb la, agressé la, jam la paaka, jël sa xaalis daw. Mais lu tax mu def loolu? Daa bëgg a dund. Su doon bëgg-bëgg dund rek du ko def. Kon bu ko defee dafa bëgg a dund. Ñun ne kon bu ñu fexe woon tey ba iraadatul xayaat boobu ñu rey ko ci nit ñi, lu baree bari ci àddina bi dana saafara. Ñoom principe boobu ci lañ départoon. Ñu bari ci ñoom, boo xoolee Bouddha, Gautama mi nga xam moo sos diyaana bouddhiya, buur la woon, ci ak nguur la doon dund. Dafa gis ba gis génn bis, gis tuumuranke ak jafe-jafe yi nga xam ne nii mbooloo mi ñu ngi koy dund, mu daal di summi yéree buur ya, dem toog ci ron garab, sol lu mboq comme ni ko bouddhiste yi defee. Foofa kon nga gis ne kon xarakatu zuhdu am na cosaan ci fikru saqil xadim. Ndax dañ koy tuddee falsafa, dañ ko tuddee falsafa nag, loolu leneen la. Waaye kon am na cosaan ci fikru saqil xadim. Foofa tam ñu gis ne kon bu ñuy wax léeg-léeg naan tasawuf falsafi yi, mën nañ jàpp ne am na tasawuf bu ñuy tuddee al falsafa, tasawuf falsafi yi tam am na ci biir tasawuf. Ndax am na terme yoo xam ne nii du terme yoo xam ne nii lislaam dana koy jëfandikoo.
Alxulul wal ittihaad wal nirvana bi mu doon waxtaan léegi, al intilaax, al karama yu mel noonu. Xulul mooy nuzul az-zaati al ilahiyya fi zaati al insaniya. Ittihaad mooy suxuudu zaati al insaniya ila zaati al ilahiyya. Yooyu terme la yoo xam ne nii ñu ngi ko doon gën a gis ci tasawuf, ci harakatu zuhd la dal hunud. Kon tasawuf dëgg-dëgg bi ñu wax ci lislaam, ñenn ñi dañuy wax ne tasawuf ci lislaam mooy diinul islaam alxaalis min kulli shawaib, mooy diine joo xam ne nii dara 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 kooju ko. Diine ju dara kooju nag, terme yooyu doo ko fa gis. Moo tax ñun suñ mutasawifu ni ku mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, doo ko gis muy xóot ci fii sijaalil mustalahaat yooyu. Ñaari mbindam, xulul ak ittihaad ak intilaax ak nam fanaa ak yu mel noonu, bëriwul luñ ko ciy gis. Xëy na mën na ci am, waaye ñun gisaguñ ko ci. Kon ñaari tasawuf yaakaar naa ne il faut ñu nangu ne am na. Te Sëriñ Moustapha loolu la daane la kàddoom, mooy ne tasawuf boobu mooy àgg foo xam ne nii bu bëggee taxbiir day jëfandikoo mustalahaat falsafiya pour taxbiir. Kon kay nga daal di gis ne kon nag bu àggee jëfandikoo mustalahaat falsafiya ngir taxbiir nag day gën a yaatu. Kon dafay daal di génn itaaru diini islaam yi alxaalis, dugg ci beneen itaar boo xam ne nii moo gën a yaatu. Ndax tasawuf falsafa bu ñu doon xool tey moo gën a yaatu ak diin, ndax diin yëpp a ngi ci biir falsafa, te diin yëpp làmboowul diine yëpp. Kon masiix yaa ngi ci biir falsafa, yahudi yaa ngi ci, islaam a ngi ci, lépp luy diine mi ngi ci biir falsafa. Te diine joo dem kon diine boppam la. Kon falsafa bu ñu ci duggee dañuy nekk fii aalamin ak moo gën a yaatu aalam bi nga xam mooy diin islaam yi. Foofu kon xëy na fi la ñuy duggee ne kon tasawuf bu ñu dee branche bi ñu tasawuf falsafa yi ci lislaam am na. Te loolu def naa ne moo indi jafe-jafe mu tasawuf, kibaaru mutasawwifun yu baree bari leen indi jafe-jafe. Loolu ci la bokk, mooy terme yi ñuy jëfandikoo mu nekk ay terme philosophique te xëy na mënta leer ci bopp amatu naas, moo leen jugaloon ci am jafe-jafe diggante seen digganteeg ñu baree bari ci amatu naas. Kon xëy na tomb la bu am solo. Defe naa ne bu ñëwee ci débat bi lu baree bari ci lay gën a leer, ndax defe naa ne Sëñ Moustapha junj na wala boog isaara na ay iskalaat wala boog tasaulaat yu baree bari yoo xam ne ni mi ngi fii nufuusi xaadirin. Defe naa ne jàngalkat yeeg ñëpp ku nekk war nga ci am sa kalima, ndax xadaaya yu baree bari la isaara ci biir wax ji. Te defe naa ne loolu buñ ko delloo moom du ñàkk dana gën a mën a leer ci bopp nit ñi. Kon daal xëy na fi muy waxe nga xam ne tajriba la boo xam daf koo dund, ndax boo déggee wax ji lu ci baree bari moom lu mu dund la. Li nga dund nag pour nga xamal ko nit ñi léeg-léeg dafay xaw a jafe, surtout mu nekk tajriba ruuxaane, léeg-léeg dafay xaw a jafe. Waaye nekkul lu kenn mën a weddi nag. Bis ñu wax ko ne su ma ne woon tey démb ak yonente bi ñoo fanaan, kenn amul sañ-sañu weddi ko, ndax man mi ko wax man la engagé, te yow boo ko weddee doom loo fi teg. Kon moo tax am na ci loo xam ne ni tajriba ruuxaane boo xam ni daf koy dundal ci boppam, dana jafe ñu jàllale ko ci ñeneen. Moo tax bu ñu bëggee waxtaan ci tasawuf en tant que xam-xam, il faut que ñu lëkkale ko xel, jëfandikoo mustalahat falsafi pour mën koo jàllale ci nit ñi. Xam naa ci tënku gàtt a gàtt, loolu bokk na ci li nga xam ne nii indi woon nañ ko ci biir tasawuf. Kon daal dañuy jàpp ne alaaqa bayna al falsafa wa tasawuf alaaqatun wasiqatun jiddan jiddan jiddan, te dafay dellu ci ne al falsafa ummul ulum. Loolu nag defe naa ne Sëñ Moustapha loolu daal lañ ci bëggoon a yokk ci gàttal, di déglu nag ba xam mu daaxalaat yi ni muy demee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.